Am na loo xam ne njaw des na ci xambin te foog mu leer, il faut mu leer tamit.
Mais parce que lii mënu kon ne.
Waaw, non, mënul continuer, mënul continuer.
Ah.
Bu fekkee nag loolu tamit xool nañ ba xool ne gis ne kii pour man moom da koy yëkkati sax, mais nañu xaar, nañu xaar, nañu xaar après.
Nañu xaar. Waaye Yewwi xaaruñu woon démb, dem nañ, waaye lañ bëggoon amut.
Waa Yewwi dañuy politique. Pour man ils sont dans le temps de la politique ñoom, xam nga bokk ñoom temps wu état, li ñuy def politique la rek, politique la.
Kon liñ doon wax xamoon na ni mënuñu ko.
Non, parce que li ñuy dem ñoom, xam nga nee nga sànq dafa mel ni kenn xamul lu xew.
Ah.
Kon ñoom lan la ñuy kiyee noonu, lan lañ fa doon wut? Ñoom waxuñu ba tey réellement lan la, teguñ dara suñu loxo à part bon ils énoncent des principes rek quoi. C'est moo tax ma dañuy politique. Principe yooyu nag kenn mënu ko bañ. Ousmane Sonko opposant la, war na mën a di dox soxlaam. Bu fekkente ne di dem, parce que pour man ku ñu war a jàpp Rebeuss bee mooy sa place wala Kédougou wala feneen. Comme yóbbuñu la foofu nag, bu la mën tëj sa kër, séquestré la.
Oui.
Waaw, ci principe bi, mais la moo ne ci suuf nag boo xamul doo mën a wax.
Lan moo ci ne si suuf? Mais coow li bëri na ci ay téléphone ay.
Waaw.
Waaw. Yooyu yow amoo loo ci am wala da nga koy jox crédit wala oui.
Non, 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 avant téléphone, non, avant téléphone, c'est que démarche Ousmane Sonko ni muy waxee mooy prédisposé yenn yi. Xam nga boo taxawee nga fan nga mës a gis un opposant sénégalais di commentaire ci armée, la présence de notre armée au Mali, nga koy commentaire publiquement ba ay général Mansour Seck di la recadrer. Xam nga loolu mosoo ko gis tamit. Nañu waxante dëgg rek. Am na loo xam ne mën nga dénoncer corruption yi, gars yi ngi jàpp suñu alal di sàcc, mën nga ci wax ba géex wala nga andi sa projet, mais am na loo xam ne armée secret la. Armée bi il faut les respecter. C'est des grades, c'est de hauts gradés ñoo xam ne dañoo jàng li ñuy def, def plusieurs théâtres d'opération, génne ci école yu mag fii ak bitim réew, muy ENOA wala Saint-Cyr fu ñu mënti génnee, vous voyez, wala Meknès ak fépp. Donc yow impôt et domaine nga jàng, xamal loolu, mais nangul kenn tam li mu xam mu xam ko. Déjà yu mel noonu da ngay prêter le flanc ak yenn démarches yi par rapport à la Casamance par exemple.
Justement bëggoon naa ñu dugg fa parce que depuis buñ ko en tout cas tegee loxo ba fi ñuy waxee génn, on a comme l'impression que moom Ziguinchor moom ville morte la.
Oui, oui,
Ba ci sax dem ak dikk bi foofu.
non, waaw, voilà, xam nga tey boo xoolee évolution oui,
Waaw, gis nga sax am na yoon yoo xamante ne voilà dañu dakkal circulation beeg ci aju yooyu.
waaw,
Muy mel ni kon conséquences yi muy dund moo yegg ba ci ñoo xam ne fa seen yoon
xam nga évolution discours am bi foofu dafa am ko tudd Moustapha Cissé Lo, mu mos a junj Sonko wax benn baat bi, bëgguma siy jaar sax quoi, parce que man lépp luy xaajale ay sénégalais rek, xam nga man damay doomu Casamance,
justement. Xaajale. Kon dañoo ko bokk man mii it.
def waaw def 6 at, xam teraanga joolaa. Bi may nekk xale, ki ma naan sama maam joolaa lay nekk, man moom laay wooyee maam.
Dëgg dëgg.
Li ma gën a marqué si ñoom mooy bu ñu amee fête, bu ñuy rey mbaam dañuy reyaale ginaar. Bu ma toogee ba midi rek sama maam bu ndeysaan vieux Badji Thierno rek ba xam ne kii la wala une heure bu jox ma boisson bi ngand ak kii bi yàq bi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Donc tera nit dëkku teraanga la. Mais ndeysaan nattu dafa am foofu nag, nattu dafa am foofu, dafa am ndeysaan loo xam ne gënul kenn.
Teraanga la, dañ ko xam. Waaye
Parce que man j'ai assisté à xale bu ndaw quoi di gis crise bi di màgg. Te ku fa nekk ay années 85 xam nga da ngay fekkee évolution bi.
quand même, quand même.
Mais bu ñu waxantee dëgg, beaucoup d'efforts ont été faits pour andi jàmm foofu. Xam nga ci contexte boobu nag, man donc bi Cissé Lo waxee dama xalab ne waru ko wax.
Oui.
Mais ci contexte boobu ak coow politique warut a mën a ñàng ba nga naan waa Casamance jug leen aar seen doom.
Ñépp a ko yuuxu kay.
Boo ko waxee rek dafay xaw a teexel façon waxin boobu. Ci 94 milliards la ko def. Waaye bi dee ba xaw a kii ko mu defe ne xëy na li gars yi kii nii la def monnaie locale de la Casamance waroo ko wax. Dégg nga bi ñu faatee ay soldats foofu noonu ñii ñu jàpp leen, yow moom deful ko sorti.
Ñu jàppaloon mooy ci mission CEDEAO bi waaye.
Loolu yëpp xam nga dafay teexel, xam nga loolu dafay teexel.
Mais fooy dugal déclaration bi mu njëkkoon wax ni man de état bu Sénégal ci lenn mbir rek laa xam ne mën naa cee liggéey ak ñoom, mooy luy fay coow li am Casamance.
Mais benn affaire. Oui, waaw, waaw, loolu,
Loolu bu ma ci président Macky Sall woowoon ma ànd ak moom liggéey ci.
waaw, loolu moom war na ci liggéey.
Loolu déggoon nañ ko fi woy.
Xam nga lu tax ci taarix les accords de cachet de 1991, un opposant moo nekkoon ci digg bi mooy Marcel Bassène bu Parti démocratique sénégalais. Mais man li ma yëg sax ci ay gëstu, ku mel ni Landing Savané ñëpp nii lañ ci dox. Xëy na lee moo feeñ rek, mais am na ñuy dox ci suuf. Waaw, acteur politique bu Casamance de tout le temps depuis professeur Assane Seck. Waaw, bi ñu tuddee kii Ziguinchor ancien ministre d'État, moom tam moo nekkoon ci au cœur des négociations yu cachées yooyu ak yenn négociations yi am yëpp.
Biñ tuddee Ziguinchor kii bi université bi waay waay.
Waaw, di rencontrer Abbé Diamacoune ci suuf, bind na ko ci téeréem mémoire am.
Waaye waaye quand même mémoire am.
Donc Sonko nag tey bu defee loolu, li waram waru garam la loolu. Waaw, parce que tey Afrique moom laa lay wax ni xam nga bouleversement ñun sa waay coow yi ñuy am nii yëpp ñun xam nga man politiciens yi may jaaxal bu ñu fi nee di xëccoo ay président de la République suñu micro état yi, alors que ñee ils pensent empire, Russie empire la.
Oui.
Turquie empire la, ils disent empire ottoman, reconstituer le prestige de l'empire ottoman qui s'était effondré en 1923 avec le traité de Lausanne. Dégg nga, kii nu mu tuddati, Chine empire la. Empire bu am ay dynasties yu bëree bëri la. Mais nga bëgg a jàkkaarloo ñoom nekk micro état. Aux indépendances, on était 32 états, ñu ne balkanisation, te loolu moo ñu ndërmeel daaneel ba tey. Mais tey ñu nekk 54, muy hyper balkanisation. Ci contexte boobu noonu mënuñu comprendre ay rébellion di am, ay états yi ñuy morcelé wala yooyu. Dañoo war a fexe bay ànd. Au contraire, tey lu mu dee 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 dee, man je rêve que ci espace empire du Mali bi, wala bu ko gën a yaatu, en tout cas ci sous-région bi, mu am benn état ouest africain.
Et d'ailleurs dina ci ñëw parce que am na ñu ko junj. Mali junj na ko, Burkina Faso ak Guinée.
Waaw.
Gis nañu ñi nga xam te ne en tout cas ñooy assurer transition bi, ñu ngi daje pour fexe dekkilaat li nga xam te ne yaa ngi koy wax.
Parce que il faut ñu xam baal ma foofu noonu, c'est très important fu ñu jugee.
Ah.
Dès 1944, au sortir de la conférence de Brazzaville, gars yi ñu ngi doon ci perspective intégration yi. Au fait boo ñu créé Rassemblement démocratique africain, mu nekk benn parti interterritorial bu ngand, am bànqaas fépp ci Afrique de l'Ouest fépp. Donc moo na nekk benn embryon pour ñu am benn état fédéral ouest africain. Après loolu yàqu, mais ñu def fédération du Mali. Au début Bénin àndoon na ci ak beneen dëkk bi lay fàtte, Haute-Volta. Ñoom ñu ba kii, parce que Houphouët-Boigny moo orchestré ñu tàqali ak ñoom.
Haute-Volta moo joxe Burkina Faso après, oui.
Bi yooyu yëpp échecgee, lañ dem indépendance nii. Mais sa waay, 54, 54 picc ci avion, seen naaw amul njariñ. Fii avion bi jëm rek di leen jëmale. Ay picc nekk ci avion lu ñuy naaw, parce que avion bi mooy naaw di leen yóbbu rek.
Dëgg dëgg.
Ñun tey Afrique nag loolu lañ. Soit dañuy ànd ak naan sommet Afrique Chine. Chine di dox ay intérêt, takk ñu fii benn buum di ñu diri rek. Wala Russie même chose, wala France même chose. Ñoom ku ci nekk da nga am sa politique jëmale ko ci Afrique. Mais ñun Afrique dañu def suñu politique, te tey suñu politique mooy nañu ànd. Hic et nunc. Mais pourquoi même pour xeex terrorisme koo day recours ay armées étrangères?
Et pourtant dégg nga sax même ci kilifa yi dañuy wax ni Notion de plus en plus mu ngi évoluer seen discours.
mënuma comprendre.
Parce que dégg nañ président Macky Sall, je pense que sommet bi ñu doon def ci paix et sécurité, doon wax ni war nañu mën a xalaat nu ñuy amee suñu armée wu bopp, boo xam ñoo koy financer suñu bopp.
Mais wax na ko.
Loolu ñu ngi koy commencer di ko wax, te loolu ñu ngi doon dégg même ci crise bi am, maanaam guerre bi Ukraine ak Russie. Pour la première fois man ma déggoon Macron bi mu doon théoriser di wax ni li tax xëy na ñoom ñu am yenn jafe-jafe pour secourir Ukraine, mooy ni ñoom it dañoo am ay jafe-jafe ci nu ñuy boolewoo ci occidentaux yi pour am ñoom it seen armée pour faire face. Ñoom it bu ñu amee jafe-jafe yooyu asumaak sunu réew yi waroon mën a réfléchir. Mais balaa ma ñëw ci pàcc boobu nga xam te ne daf ñu yóbbu ci géopolitique, déjà da nga jukki kaawu ki nga xam te ne mooy Ousmane Sonko ni dañ ko war a régler. Nga ni hic et nunc, là et maintenant. Piste yi ñu gisagum nuruwul ni mën nañoo dem ci lu koy régler. Est-ce que tekk tekkaaral bi dafay justifier également que ni xëy na wax a ngi am ay dox également ña nga ca, ndax bu ñu génnee ci tabaski bi président Macky Sall war a wax, ndax day considérer maanaam Ousmane it am péex mun a nekk ci ay activités wala noo koy gisee au-delà de li jot a am, c'est-à-dire cas bii nii mënuñu ko continuer nii te duñu xool nan koy lijjante. nees koy lijjante.
Non, xam nga Lu nekk ci Adji Sarr ak Mame Mbaye Niang, comme Ousmane njaboot a ko topp, ay Sénégalais lañ.
Ah.
Foofu mën nañu wax, mais loo xam ne nii nag menace extérieure la, lëkkaloo ay étranger, loolu haute trahison la, bu ñu waxantee dëgg rek. Te loolu brèche la boo xam ne boo ko bàyyee ëllëg ku nekk mu nga ko def.
Mais yaa ngi insister foofu rek, Thierno.
Non mais bien sûr.
Nekkatul daanaka hypothèse yow de, dafa mel ni certitude ngay waxee loolu.
Du point bu ndaw Non, du point bu ndaw loolu.
Ah.
Ci politique nga bëgg a jiite Sénégal, loolu mooy loo xam ne kenn mënu ko woon négocier.
Te yow da ngaa njort ni dafa lëkkaloog ay forces étrangères.
Non, njortuma ko. Dama ne à la lumière de information yi ñuy am, dafa effectivement il est légitime de s'interroger, maanaam damay questionner. Waaw, xam nga, parce que boo ma duggee ci njort may maa ngi am présomption.
Ah.
Waaw, duggaguma ci phase présomption. Parce que xam nga loolu affaire défense la, loo xam ne lu secret la, te nekkuma fa. Donc xam nga, comprendre nga. Waaw, duggaguma ci présomption, mais maa ngi ci questionnement.
Kon yow ni ñu ni
Parce que dafa am ay éléments yoo xam ne qui prédispose à questionner, à interroger, et il faut qu'on s'interroge lu xew.
Kon yow da nga jàpp ni ni ñu ko téye nii këram bu continuer mooy ni ñu ngi liñ bët, ñu ngi xool lan moo ca am.
Dama koy
Fii ak loolu leerul, du ñu lijjanti solution ci wàll wi.
Oui, dama koy kii quoi, loolu dama koy njort.
Ah.
Dama koy njort. Et puis am na benn dëkk bu ñu tudd Qatar.
Ah, financement yi.
Waaw.
Da nga ko gëm.
Xam nga Canard enchaîné bi ko génnee en 1910, en 2017, bi ñu defee blocus bi Qatar, ay Arabie Saoudite ak Émirats arabes unis, yenn dëkk arabes yi ak sa suñu bi. Mais Canard enchaîné bi moo joxoñ baram tuuma Qatar ne mooy financer terroristes yi Afrique. Bu bàyyee. Donc Tey bu waxaatee, bu dee moom lañ cité waat, damay xaw a jox crédibilité.
Canard enchaîné.
Waaw, parce que dafay dama naan au moins ñoom yàgg nañ bind ci thème bi, peut-être kon li ñu waxee ne mu nekk dëgg. Mais boo xoolee ci géopolitique, moo tax ñu war a def attention.
Justement.
Qatar, ennemi principal am semaine bi la xaw nañ jubóo, mais xaw a jubóo la quoi, mooy Émirats arabes unis. Dootul sax Arabie saoudite rek, mooy Émirats arabes surtout. Mais le plus lourd investissement du plan Sénégal émergent, le port de Ndayane la. Ñan la?
Ñoo ma de.
Dubai Port World. Émirats arabes unis.
Barki démb waaye.
Dégg nga, donc tey Afrique benn ci xeetu ñàkk fayda mi ngi noonu. Ñun suñu dirigeant yi, maa ngi fàttaliku François Soudan bu Jeune Afrique. Yaa ngi fàttaliku Qatar bi coow li amee rek, Sénégal dafa xaw a wan ginnaaw Qatar. Après Macky Sall defaat volte-face. Ak réew Afrique yu bëri noonu la woon. Après François Soudan bu Jeune Afrique nag, que fait l'Afrique dans cette galère? Amul benn réew ci monde bi booy dem, benn continent ñuy jël parti pris ci xeexu kii.
Mooy ba ñu yónnee suñu contingent.
Arabe. Waa, ci contexte boobu, mais boobu sax 2015 la.
Waaye.
Boobu Yémen la woon.
Xaw ma sax ndax ba léegi seen Coow waay.
Waaw, boobu xam nga Yémen la. Waaw, Yémen la woon quoi. Bon, defe naa est-ce que mujj na am sax. Ñu ko doon wax.
Ok.
Mais 2 ans plus tard, xam nga mooy 2017.
Exact.
Mooy blocus bi. Léegi foofu sa waay dafa am lu bëri nag yu xew diggante boobu nag ci Qatar. Mais jàppal ne frères musulmans yooyu moom.
Waay, de plus en plus également théorie boobu noonu ñu ngi koy.
Waaw, ñoom Qatar dafa mos a nekk seen ginnaaw.
Ñu def link Ah.
Ouais, parce que dañoo bokk ci levier d'influence su Qatar yi. D'ailleurs boo xoolee le Front islamique du Salut. Algérie, maa ngi la koy wax sànq. Ñoom nga xam ne frères musulmans yi lañu lëkkaloo, ñoom Abbas Madani ak Ali Benhaj. Après foofu la leen yóbbu. Abbas Madani defe naa mi ngi Qatar. Boo xoolee Égypte, ñoom Mohamed Morsi. Les frères musulmans.
Morsi waay.
Mais dafa am lu ma jaaxal.
ko Wàccee waay.
Benn limite rek laa am ci analyse bi. Xam nga Qatar allié stratégique jëm ci monde échiquier arabo-musulman bi mooy Turquie. Te Turquie nag xaritu Macky Sall lañ nag.
Bu wér.
Waaw, loolu rek moo ma jaaxal ci limitu.
Moo tax xëy na waaw.
Waaye nag Qatar dafa am lu muy tuddee diplomatie de niche.
Doo yegg Mooy.
Mooy Qatar, diplomatie de niche mooy dafa tuuti, dëkk bu tuuti la. Mais mun na ñëw ci réew wax ak ñëpp. Day wax ak Ma Samba, wax ak Ma Samba. Samba du xam lu mu wax ak Ma Samba. Léegi bu Ma Samba ak Samba di toñante bopp, mu ñëw ne maa leen di àtte. Dégg nga, loolu mooy levier d'influence am pour s'imposer, parce que moom ci médiation la def influence am moom. Loolu lay doxalee Tunisie, noonu lay doxalee fépp. Dégg nga, fekk mooy fexe ba ñuy toñante bopp. Après mu ñu ne mooy àtte.
Da nga jàpp ni ñu ngi waxtaan ak Massamba ak Mademba.
Ci fii nii li ñu wax Non, xam
fi ñu ci toll nii wëy. Parce que dañ jëm ci ay présidentielles yoo xam ne lu ne mun naa nekk te mun ñoo wëy.
Nga Qatar directement loxoom muy xeex Sénégal.
Wëy.
Compte tenu yi ma lay wax nii yëpp.
Oui, rapport yi mu am ak président actuel.
Waaw, parce que du mooy woon nañ leen àndaat ak ñoom ak yenn affaire. Mais xam nga, les États n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts à défendre. Les frères musulmans nag, ñoom xam nga Qatar politique lay dox, ñi option idéologique la. Bu paree léegi ñoom bailleur lañ ci option idéologique bi. Léegi nga, parce que on ne vit pas d'idées, ay idées rek du dox. Il faut idées yi am tam lu koy financer. Loolu mooy organisation. Am na koo xam ne mooy joxe xaalis ah, ak koo xam ne ni mooy doxal idées yi. Frères musulmans ay idées lañ yor. Léegi nag idées yooyu mu méngoo surtout arabe yi bëri ni ñuy xalaatee. Ba ñu créé sax ñoom rajo Al Jazeera. Mu nekk benn instrument frères musulmans yi. Qatar mooy joxe xaalis bi. Léegi peut-être frères musulmans yi ñoom ñoo am intérêt pour dugg fii, am fi ay bànqaas yu rëy. Léegi nag fekkoon Qatar nekk seen allié di leen jàppale. Dégg nga, mais comme loolu laa lay wax nii. Même loolu ñuy jàppale sax frères musulmans ñoom ëllëg, am na leen lu ñu ko mën a monnayer, négocier ko pour accroître seen influence, parce que ñoom noonu la ñuy doxalee souvent.
D'accord, alors
boo xoolee ci dëkk yu bëri, ils parlent avec plusieurs acteurs.
Kon bu ñu desuwaatee ci laaj bi mooy gisagoo benn issue pour Ousmane Sonko ci 2024 bi?
Non, tant que lee leer Lee dafa garaaw.
Ci li dal way.
Lee dafa Non, li xew ci réew mi dafa garaaw.
Tant que leerul rek mënu ci génn.
Ma ne fii d'abord dafa garaaw. Léegi ma dégg ministre de l'intérieur ni xamul leen sax lu mu garaawee.
Oui, mais dañu jàppoon ni loolu waxi politique rek la way.
Moo na gën a garaaw. Waaw.
Wala.
Kon lan la xam moom bay wax loolu lu naroon am? Il faut ñu xam lépp.
Ah.
Léegi nag ñoom wax nañ, ah. Ñun ñu leen di déglu, ay kilifa lañ, respecté nañ kilifa gi ñu doon. Léegi ñu xaar bu fekkente ne li ñu wax noonu ay waxu kasaw kasaw, dañuy amaat ngoro toog fii ne ah, li nga ñu doon wax de ay waxu kasaw kasaw kese la, da nga di jiñ Ousmane Sonko ne loo xam ne ni daal dañ koy wax lu amul. Waaw, mais ñoom waxaguñu lii, waxaguñ tam, jiiñaguñu ko. Pour être clair tam, dañuy junju. Démb sax président bi muy wax terroriste dafa assimilable.
Assimilable.
Waaw, nañ jàpp adjectif boobu tam, assimilable, waxuñ ne terroriste la ba tey, waaw.
Kon bi la enquête du uteeg yowoon.
Ko ban ci yan?
Bii ñu junju mooy li jot a am ngir xam dëggantaan lan moo ci am, du uteeg la woon lañ junjoon en 2021 ba ñu bëri amuñu njort.
Waaw, mais dinañ ubbi enquête.
Waay.
Waaw, léegi moom laa lay wax, xam nga parfois état défendre ma leen, mais dañuy am ñoom stratégie.
Ah.
Comprendre nga, menace bi mën na am di muy ñëw, Comprendre nga? Comme ngay bëreeg nit ki rek, am na dóor boo koy may, da nga koy may bunt. Parce que boo ko mayee bunt mu dóor, ci ngay mën a def défense yow, surtout ci judo. Da ngay daane adversaire bi ak dooleem. Boo nee maa ngi def enquête, xëy na mu arrêté benn menace buy ñëw, alors que yow menace boobu soxla nga ko woon. Loolu tam intégré loolu. Parce que saay-saay bi mi ngi ci ginnaaw.